Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. صدق الله العظيم.
Sant nañu Yàlla xéewal gi nu am tey, Soxna Awa Bey mokkal na kaamil tey, 100 saar la yu teg 14, Fatiha la tàmbale mottale ko Naasi. Sant nañu Yàlla xéewal gi nu am tey, jaajëfe jaajëfe
jaajëfe Sëñ Seexuna.
Yaa fonk Qur'aan,
yaa tabe lewet,
yaa bëgg sa borom, jërëjëf Ñang Baalo.
Jaajëfe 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 Sëñ Seexuna.
Jannatul Firdawsi sa turu darangi mooy yoon bi nga aw, jërëjëf Ñang Baalo. Jaajëfe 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 Sëñ Seexuna. Def nañ la ndey ak baay, yaa ñu xamal Qur'aan, nampatal ñu ci diine, jërëjëf Ñang Baalo. Jaajëfe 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 Sëñ Seexuna. Jaajëfe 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 Sëñ Seexuna.
Waajur ak doom loolu moo ko war si njabootam, na fexe ba njaboot gu mu am lu si jiitu mooy na def si moom yarub lislaam. Yarub lislaam na weesuwul fexe na dem jàngal ko alxuraan. Bu jàngee alxuraan ba pare mu dem jàngal ko xam-xam, mu xam farataam ak ay sunnaam. Bu ko defee moom diineem moom dina si doy boppam, bu si gàggee dina si mën a gàgganti boppam. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant bu baax sunu doom ji ni ko suñ saa suñ Xaadim waxe ci lii ñu seqal moom ci suba ba léegi, muy lu sell te barkeel. Ñu koy seeral ay waajuram nag ne ko teel nañ ko si jàmm, yeggal na si jàmm, jàngal nañ ko ci njàng mi gën ci njàng yi, njàng mu rafet te leer te tegu ci yar ak teggin. Li mu fi tari ci suba ba léegi tari na ko ci tari bu set, ndax ñun ay seede lañu. Boo liggéey fa suñu borom dañuy toog seere ne diw ñu ñoo ko teeloon ci anam bii. Kon ñu ngi ko fay seeral bu baax ay waajuram ak sunu yaay yi ak sunu maam yi fi teew yëpp, ne leen tari na ko Baqara ba Naasi tari bu set wecc, amul benn loo xam ne luñ ko si yedde wala luñ ko si rëqe, lépp macha Allah. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom li si kanam mu taxawu ko bu baax a baax a baax ba ni mu ko bëggee ak waajuram ni mu ko yéenee ak suñu Seexuna mii nekk sëriñam, Yàlla suñu borom mottali ko jàmm.
Di ci sant Yàlla bu baax nag ci teewe gi ko teewee, ndax sëñ Abdou Khadre ji wax na ko léegi, sëñ Xaadim mii dugg na ca barab bu ñuy tàmbalee Baqara ba Naas, lu fa waaye ñaan suñu borom mën na la ko defal. Waaye dama naan suñu Cheikh naa moom macha Allah, te li ma koy ñaan suñu borom mooy fan gudd ànd ak wér, ndax ku xam bu baax a baax démb xam tey xam ne ñu jaayante Yàlla dëgg ñoo ngi nii, te mooy suñu Cheikh naa. Barab bi faw nit faw nit ñi mokkale fa alxuraan faw, ndax suñu Cheikh naa bu koo xam démb xam tey rek xam ne dafa jaayante Yàlla, jaayante naa suñu borom lool, te jaayante gi mu jaayante Yàlla da ko awee ci bunt bu jara jaar, te mooy Sëñ Tuubaa. Bunt boobu moo ko jaaree muy Sëñ Tuubaa nag, faw Sëñ Tuubaa teg ko loxo. Ni mën naa mokkale fenn alxuraan la, waaye mokkal alxuraan ji day ànd ak mokkal ko alxuraan joo xam ne ngërëmal Sëñ Tuubaa nga ci am. Ndax barab bi ñu toog rek ku xam démb ba xam ne mu ci jotee ak ni mu def ba bëgg fee taxawal alxuraan ak ni ma ko mën a waxee xeex bu metti jaar ci lu ne tey dema dema dem ba mën a samp leen li, da nga xam ne kii Yàlla ànd na ak moom. Bu Yàlla àndut ak moom ala kulli haal mu ne mës na ko rëppel bu yàgg. Waaye ku Yàlla teg loxo wala ku Yàlla nar a dimbali day bàyyi ñëpp di la xarab. Bu la ñëpp xarabee ala kulli haal mu sama borom mu door dikk nag wane la fa muy defaree ab jaam, ab jaam yëgg foofu mën fa yàq nit. Kon dama naan suñu Cheikh naa jërëjëf jërëjëf, ndax ànd bi yëpp doon lu lii kese. Ay jaam la nag, mën nañuy juum, man def loo xam ne sax lu naqari suñu borom la, ndax ay jaam kese lan. Waaye lu mu yàgg-yàgg da nga xam ne rek ñoom ànd nañu Yàlla, moom ànd nañu Yàlla. Soxna si tamit nga xam ne doom la, jarbaat la, lépp la, ñaan ko Yàlla, ñaan Yàlla rek, ndax mën naa sax kër ga mu dëkk moom rek dëkk fa, kër ga mu dëkk moom rek bàyyam jur ko, waaye moo ci wane jàmbaar gi, moo ci wane jàmbaar, te mën naa dem bàyyam yor doom jigéen kese moom comme moom. Loolu xam naa mën naa ko kitaabu. Kër ga mu dëkk tamit du moom rek moo fa war a mën a mokkal alxuraan. Kon bu dee ba agsi fii ak jàmbaaram moo ko may, ak jàmbaaram moo ko may. Te nag Yàlla moom képp ku ko jox sag ndaw mu jël sag mag. Léegi ñaan rek mooy waajur yi ni ko sëñ ji waxee, suñu xaalis wax ko, mooy ab yar des na ci moom, ñu bàyyi sëriñ daal yar ko. Yar ko mooy àggaleel ko li nga xam ne mooy am njàngam, ndax jàng yëmul rek ci tey alxuraan dem toog croiser les bras direct. Jàng day àgg ba ci matal li nga xam ne da nga jàngi dem jàngi charia, jàng diine, te loola passe-temps bu yàgg ci biir daara moo ko mën a maye.
Ginnaaw Yàlla ak yonent ba ak Sëriñ Tuuba, baayam moo ko dugal ci alxuraan ba mokkal alxuraan. Te boobu bu ko dugaloon ci alxuraan mooy wàcc ko ci école bi mbaa mu wàcc ko ci morom yi mu taxawaalu, du man alxuraan te ba am ko. Am na ndeyam ju nekk daara ja alxuraan Poroxaan yoo xam ne ba mu déggee ne ñu ngi tari dafa xolam dafa sedd. Léegi la ma woo ko muy Maam Jaara gi, kooku ma ngi ca daara ja di jàngale ca Maam Jaara ya. Kon nag moom bu amee lii tey jomb ko.
Awa bii mii maa jur ndeyam, suñu woo daara jànguwaay yéen jaagéer gee ku ne dégg na ko, ñu surtout ci sëñ Mama Gueye Jama. Kon ku la xam ne kon ku nii bu ko defee rek wàcc na, waaye nag lu ji njaagat te ba demee mooy njaag, ndax moo ko ci dugal. Bu ko ci dugalutoon lii lépp du am. Ñoo ngi koy sant nag di ko gërëm, foofu li mu bëgg moo xam, yal na ko Yàlla yonent bi ak sëñ Fallou Mbacke defal ci barke Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Nuyu mbooloo mi bu baax, di jiital ci nuyu bi suñu mbokki sëriñ daara yi nga xam ne ci suba ba tey ñi ngi ànd ak ñun ci bis bi nga xamante ne bisub lislaam la, di bisub ngëneel, di bisub tawféex. Ñu ànd kook ñun ci suba ba léegi, toogaay bu yàgg bu metti, waaye nag ñi ngi ñaan alxuraan fayal ñu leen. Yàlla na Yàlla taxaw leen bu baax a baax, ndax lépp loo xamante ne mas naa cee nekk rek Su ma gestoo gis leen, dëgg Yàlla. Kon ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Waaye di sant suñu ndey daara yi itam, nga xam ne gunge nañ ma ñoom it, ñemeloo ma ba tey fu ma yegg ci daara rek ñoom ñoo ma fa yeggal ginnaaw Yàlla. Ndax tey daara ji ñooy boole seeni 20 ak seeni 3 dërëm, maanaam ba taxawal lu mel nii. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal yéen it Yàlla guddal seen fan, yokk seen wér, ba li fi am lépp ci lu baax dara bañ leen ci ump ci barke Cheikhul Khadim. Waaye bu ko defee itam di sant bu baax a baax sama ustaas yi nga xamante ne ñoom duñu samay donga rek, waaye samay xarit lañ, sama lépp lañ. Ndax ku ci nekk xam na ne liggéey bu toll nii man kese mënuma ko. Dama naan daara ji daanaka waajur yi nga xam ne ñoo fi indi seeni doom sax ñu ci bëri xamuñu Seexuna, ñu ci bëri xamuñu Seexuna. Ndax ñoom ñi dama leen a jël teel leen a maanaam tàmmal ñu tàmm ay responsabilité. Ndax man du ne dama leen di jàngal rek bàyyi leen noonu jox leen xam-xam ñu dem, waaye dama leen di wax ne leen daara ji seen daara la te ëllëg yéen a war a toog yoral ko seen bopp. Ku ci nekk ma dénk la dara. Tey boo ñëwee di dugal ab élève, boo laajut maam Fatou wala Mati Gueye doo wax ak Cheikhouna, ndax sama yoon nekku ca. Waaw, xaw ma ban heure la ñuy fay, kuy inscrire xaw ma ban heure ngay inscrire, kañ ngay fay. Loolu yëpp maam Faatee ko yore ak soxna Mati Gueye. Tey ñu ngi koy doxal bu baax a baax. Tey dama naan ñoom ñii nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, ku leen bawoon na leen yor ber leen, na leen yor leen daara ñu yor ko. Waaw, sëñ Fallou Baaxum moo yore daara ji ci kër Cheikh. Waaw, moom itam nekk jàmbaar lool ca daara ja, wax dëgg Yàlla. Ndax ku ci nekk xam na ne yore xale dafa metti. Waaw, soxna Njaay gëlëm mële moom mooy muraaxiba bi, muy surveillante bi. Waaw, nga xamante ne moom mooy xool xale yi kañ ban heure la ñuy dugg, ndax tardé nañ wala tardé wuñ. Ah, waajur yi indi seen doom xam nañ ko, léeg-léeg nga ñëw 8h30 wala nga ñëw loolu mën a la ñibbi. Waaw, dem woowi sa waajur. Waaw, léeg-léeg itam mooy xool fee dana ma oustaz fii dañ ko war a def nii, dañ ko war a def nii. Waaw, nga xamante ne moom moo yore wàllu sàmm daara ji ak lu mel noonu lépp. Waaw, léeg-léeg xale yi bu ñu génnee bëre beeg dàqe bi, ndax ku ci nekk xam ne ne xale fu ñu dajee léeg-léeg ñu gaañante wala dara, waaye moo cay nekk toogal fii defal nangam defal nangam, nga xamante ne loolu yëpp ñoom ñoo ko yore. Sëñ Malick Thiam male, maam Modou Baye Abdou Diouf, waaw, ñoom itam ay jàngalekat lañ. Sëñ Malick Thiam moom it di ko jàmbaare, koo xamante ne wax dëgg Yàlla xale yi fu ñu togg fu ñu toll ginnaaw Yàlla moom la, ndax tàyyiwul benn yoon. Waaw, soxna Awa nag moom sama féete la. Waaw, soxna Awa bee sama féete la, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax dama naan ñii fi nekk li tax ma ne la yamuñu rek maanaam ci di leen jox xam-xam rek ñu dem, maa ñoom dañuy toog di waxtaan, dañuy kaf, dañuy ree, ndax nee la leen jàngale du toog rek maanaam di jaay xale bi fulla di ñàngal ci kawam, su waxee nga dóor ko mbéj, déedéet. Mais xale nee naa leen su ma duggee nag ci biir classe ñoom dañ koy xam sax, dootuma kaf dootuma ree. Waaw, tànk njàng mi jeexul, waaye bu ñu xasee ba génn ci biti comme man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Loolu nag tax na amuñu complexe ci man, ba képp ku ci am jafe-jafe da ngay ñëw toog waxtaan ak man, te doo ci am benn loo xam ne daf lay gêner. Waaw, rawatina soxna Awa bi dañuy waxtaan lu bëri. Waaw, dañuy waxtaan lu bëri man ak moom. Kon sama xarit la, sama lépp la. Waaw, kon dama naan maanaam bis bi lépp lu fi waroon man la, man maa ko war a def. Waaw, ndax sama lépp la, moom laay defum ñaareel sax nee naa leen. Waaw, tax gis nga dañ koo boole waale sax tey la ñuy maye kay. Ñun pare nañ li ba pare, léegi ci jàkkaarloo bi lañ nekk nii. Nañ ngi santaat bu baax. Xanaa dañuy daal di jël rek kon soxna Awa ji jox ko diplôme bi wane ne mokkal na alxuraan. Waaw, muy lu rëy loo xamante ne boo demee na nga ko fonk. Waaw, demal ci biir néeg ba nga taf ko fa, ku ñëwati xam ne soxna Awa bi mokkal na alxuraan.
Balcom.
Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.